Te jaarul ci télé bi bari na, waaye bu fekkee nag oto bi la moom, wax dëgg Yàlla jotagu.
Roqaya, yow Roqaya, sa dundu yomb na. Roqaya, yow Roqaya, sa dundu easy na. Yow ngay jaay seytaane di ñu jaxase géwél yi, te yow nga jël liggéeyi géwél yi, géeru baax yi doon teral géwélu Sénégal yépp, nga nangu leen. Te géwél yi doon def liggéey bu noble, tàggal la say maam, say maamaati maam, yokk la jom, yokk la courage. Yow nga jël seen géer yooyu, jël suñu alxuraan bu tedd bi, di leen ko tekkil si nu mu leen neexee. Yow grand, yow grand, yow seytaane nga. Billahi wallahi, seytaane yow. Xam nga ne su liggéey doon maye, ñàkk jëriñu, takk sa ndigg waar, yow doo am. Barki rasulilaay, doo am, parce que yow dañ la yóbbu Italie si xeere ba nga daw dem Sénégal, jël place yi géwél yi, nangu ko, toog si télé yi di jël di tagg seen géer yi. Yow doo ci Papa Ndiaye, barki Seera Fall, mënoo ñoo jaxase géwél yi. Sénégal benn xeet la, muy lan? Ñëpp a bokk ndey, bokk bàyyi. Mais sa jikko naa fekk ji moom, fu ñuy mujjee mooy sa turu ustaas bi moom dissoudre nañ ko. Roqaya Yalwaan lañ lay tuddee. Sa sant bi sax du ma si jàll, ndax sant bu baax bu noble nga am. Patriote yi, partagé, publier, abonné.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, ñoo ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Xaw nañoo sonn lool, waaye lu mu gàtt gàtt danañ def vidéo. Mais vidéo bi nag, oustaz Modou Fall moo ko moom. Bu caaxaan jeexee dëgg des. Oustaz Modou Fall, yow da ngay yàq deru diine. Yow da ngay yàq deru diine ak ñu mel ne yow, parce que oustaz lañ lay wax. Imagineel oustaz Hady Niass, ba mu dalee wax ba tey kenn mësu koo duut baaraam, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ne moom, Taïb Socé, ñu leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Yow li nga yàq ci diine ji, golo sax yàqu ko ci tool, parce que baaxu leen ci société bi, baaxu leen ci société bi, yéen oustaz yu mel ne yéen. Parce que oustaz am mbubb la rek mu nit di sol, waaye na fekk muy mummu set. Mais yow da ngaa tilimal deru oustaz. Man taalibe seex laa, bokk ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, dëkk fii ci Louga, jël weer de di ko pratiquer comme ni nga ko pratiquer. Mais buñ tegoon fee daal Ousmane Sonko teg la yow moomu, barka alquranul karim, war naa ko ci Serigne Babacar Sy, daal Ousmane Sonko laay jël, parce que baaxoo. Ousmane Sonko bañ ko xamee ba tey ci dëgg lañ ko xam ak njub, façon galgal bu ne ñu def ko ko, waaye Yàlla du rayal kenn noonam. Yow nag nga nekk ci télé yées ci lu Yàlla bind, kuy gaaruwaale sa wujj yow lay estati, ku sa xol tàng yow lay estati, ku bon yow lay estati. Nga yaakaar na yow yaa moom Sénégal. War naa ko ci alxuraanul karim, Serigne Babacar Sy amul taalibe bu mel ne yow. War naa ko ci alxuraanul karim, Seydi Hadji Malick bëggul taalibe bu mel ne yow, parce que baaxoo, baaxoo biir, baaxoo bitti, baaxoo kër, baaxoo àll. Ñun nag suñuy responsabilité dañ koy jël, dañ koy assumer. Ku ñu woo ñu wuy ji, ku ñu laaj ñu tontu, parce que ragañu lu ñu ku dul Yàlla. Mais yow baaxoo, parce que wax nga ba mu yàgg nga dugg ci wàllum waaso, lu jëm ci wàllum géwél ak yooyu. Man Malick Ndour, géer gu set wecc laa, man géer laa. Ba ma juddoo ba tey benn xarit laa mas a am, muy Ndongo Géey, te géwél la. Musuma am xaritu géer. Man Malick Ndour, ay géwél kese laay àndal. Musuma am xaritu géer, ay géwél kese laay àndal, ñu baax lool. Kuñ gënul ci réew mi gënoo leen. Géwél moo lay fekk nga nekk milliardaire, wala nga nekk millionnaire, wala nga nekk sëriñ, mu liggéey ba am li nga am, jàng ba am xam-xam bi nga am, waaye bu la gisee day wàccee boppam, yéegeel la. Te Yàlla ñi gën a wàcc ñoom la àndal. Lii ñu lay wax neexul say noon, neexul say soppe, parce que nag yow yaa bindoo ne tama ñu tëgg la ñaari boor. Mënoo wax a wax a wax ba Sonko du jiite sa ndey, jiite sa baay, jiite say sëriñ. Loolu la Yàlla dogal moo am, mënoo ci dara. Parce que nag boo déggee ma ne Sonko jiite du hasard, parce que moo joxañ président de la République, nit ñi woteel ko.
Gis nga Sonko bu joxoñoon am muus, muus moom la ñuy woteel. Yow li nga yàq, yow li nga yàq ci diine ji ak tariixa bi ngay mbubboo, golo sax yàqu ko ci tool. Yaa yées ci lu Yàlla bind.
Kulunaay amati ngeen débat opposant de diversion. Waaw, ku sell ki mayati na leen débat de. Waaw, na leen wér na nag ku sell ki moo aal président daal. Gis ngeen daal yi moo ko aal de. Xam nga président moom mooy loolu. Sonko ñëw na, mun na ko doxal ci tapis rouge bi, gars yi seen xol yi di dagg. Parce que démb ku sell ki dugg assemblée di balancé wu nag. Waaw, zéro stress. Gars yi ne manque de respect. Ñi ngi xaar lan ngeen war a wax ci dàll yi nag. Waaye nag ñun patriotes yi moom, Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñun loolu la ñu gëm. Waaw, bu sumee sol jox ko mu sol, loolu mooy suñu fierté, moo ñuy dundal. Daf ñuy wér ne ñii la ñu diggoon ba tey ña nga ca, la ñu gëmloo woon ba tey moo ne ci ñoom. Waaw, Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaw, duñu gis ne nag moom ñoo bokk dàll yi rek, duñu gis ne marque bi la ñu bokk kii bi, waaye nag dañuy gis ne ku sell ki moo jox kee dàll yi. Yéen Yàlla na ngeen dee ci lakkum xorom, parce que moo leen arrangé.
Maanaam tey, maanaam yow mi nga xamante ni Yàlla dogal na nga yor sa téléphone di commentaire di wax, dama bëgg nga dalal sa xel, yokk say xalaat te gën a gëmaat Yàlla, te xam ne ñun yoon wi ñu jël, maanaam waxuma la mbindeef de, maanaam boroom réew mi sax mënuñoo tax ñu wàcc ci yoon wi ñu nekk. Maanaam moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu génnoon sax def vidéo ni yéen ñi ne ci réseaux sociaux yi di ma jàppale, di ma protéger, di wax ci sama nu may gouverner, di wax ci vision 2050, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla noppi leen. Ñu ni ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye noppiwuñu, dañuy wax li ñu bëgg a wax. Te réew mi ñu nag yow la daloon Ablaye Wade du la dal. Sacrifice bi Ablaye Wade doon def ngir bëgg a defar Sénégal, doon démocrate, yëkkati licence su télé jox ko Youssou Ndour, ci lañ ko rendee. Yëkkati tey jii ni benn organisation ñu naan kaan Y'en a marre, ci lañ ko rendee. Loolu du dal Bassirou Diomaye Faye, dañ koy topp ba 2029, campagne laatal ko ba mu jotaat réew mi ñu continuer. Dama bëgg ngeen dalal seen xel. Sama liggéey, sama xëy, sama ñàkk bañ a xëy ak man ñu mel ni man ñi ne ci réseaux sociaux di wax ci projet bi amalu leen njariñ. Moo leen dal ci Ousmane Sonko ba mu jël nguur gi. Ousmane Sonko li mu def digganteem ak boroomam, Yàlla mënuma cee lakk tiyaabaam, Yàlla mënuma cee yóbbu àjjana, te Yàlla dina wéet ak ku nekk ba mu defee ni yow la sàkk, yow kese la sàkk. Te jullit bu ne bàyyil xel ni tey moment bi ngay vocal message nit ki naan kaan affaire de sa waay looy xëy ak looy léegi sama xëy ban sens la am, ndax danga maa wéef lu may dundee wala dara. Nit ku ne sa yittey bopp nga ne ku ne na la sa bopp ñor, comme ni ñu tubaab bi rawee ci loolu. Bu ngeen tëddee nag gën leen a dalal seen xew, gën a defaraat seen i mbalaan. Waaw, yéen ñiy génn nag ni da ngeen di tontu naan ay waaw géwal Modou Fall li nga wax rafet na. Géwal bii am ci Sénégal du géwal bi ñu soxla woon. Géwal da daan boole di ñaw, mais géwal buy xaajale aaw ak ñaareel di tas kër taxul ñuy wax. Géwal mbaax lañ ko xamee, jub ak jàppale nit ñi ak dëggal, mais du géwal bii nga xamante ni rocciituñ regeju di biiju, loolu du géwal, loolu ak yambar la, mais du géwal. Nekk leen nit. Waaw moo.
Waaw gars yi, man maa dellu si waat quoi, dellu si waat naa di defal Modou Fall bonus, parce que Modou Fall il faut muy ñuy dem ak a ñëw di ko defal bonus. Xam naa ni déclaré nga Sonko nag fa nga toogoon di déclaré Ousmane Sonko guerre, wallahi sa giirug dund di nga ko réccu, parce que Modou Fall bii ngay réccu sa giirug dund, parce que dafa am loo doon jaay, di jaay ni yow mën ngaa jënd xeex yëpp, di jaay ni danga xeex bi da nga ko jël ci Aziz Mbaye Maam Faama. Moo tax ngay wax naan ay affaire géwël ak affaire nangam dina xaaral mën ngaa xeex xeex. Barki alxuraanul karim, Modou Fall ci xeex bi ngay mujjee xeex, xeex bi mooy sa mujjee xeex bi, mooy sa dernière sanction bi, parce que barricade nga sa bopp ci réew mi. Réew mi xam naa ne dootoo fi mën a dem ab dëj, dootoo fi mën a dem ngénte, dootoo fi mën a dem ay jàng, parce que Modou xatal nga sa bopp ci réew mi, xatal goo xam ne bul xam na mu doy. Dina bare ñoo xam ne bëggoon nañ la di la safe, parce que yow Modou Fall, yow ñi lay safe di la bëgg di la bëggoon la, wallaahi am yow, ndax yow da ngaa xam ñëpp. Te pourtant am na ñoo xam ne yow Modou Fall yow la ñuy waxtaane, yaa leen daan tardel, yaa leen daan nangam, gars yi di la partagé. Gars yi patriote yi, maa ngi wax léegi, bu kenn partagé Oustaz Modou Fall ci lenn, bu ko kenn partagé ay waxam, bu ko kenn kii, parce que Modou Fall ñaaram Pape Cheikh Diallo bon bu bàyyee TFM da ngay fay, parce que Modou Fall Pape Cheikh Diallo mooy def lépp, xorom si yëpp Pape Cheikh Diallo la, yow da ngay fay. Modou Fall yow waaraate woo fi lu nit ñi xam, defoo dara, yow da nga daan dàggasante rek. Bon, seulement dafa am lu Sénégal ay bëggoon, mais tey jii Dangaa déclaré ki nga xam ne Sénégal yow booy wër liberté moo la ko mën a may, parce que bàyyi woon ko fi moo la mayoon liberté, parce que yow ba ngay xulu Aïssatou Diop Fall fii nga toogoon, waaw, ba bala Aïssatou dominé dangaa daw naan su seewaayu Sonko mu ngi lay door a neex, parce que dangaa dem ci Aïssatou xam ne Sonko la bañ. Yow nga dugaloon ci Sonko pour génn ci xeex bi bala Aïssatou songee. Sëgam Aïssatou Diop Fall rek moo taxoon yow nga daw tatafu ci Sonko. Masama yow Modou, tey réew mi diñ fi gën a yow Modou Fall, yow tariixa ba nga bokk, tariixa ba nga bokk, sëriñ ya fa ne xamuñu seen taalibe fo ak loo mën a bokk. Yow Modou Fall, ñi lay safoo xamoo ñëpp, ñi nga xam ne am da maanaam dañ lay bëggee xamoo ñëpp. Yow ban politicien nga gis mu xam ñëpp te pourtant mu ngi tardeel nit ñi? Ban mbër nga xam gis mu xam ñëpp? Ban nit ku siiw nga gis mu xam ñi ko safoo ñëpp? Yow Modou Fall, yow ngay tardeel sa bopp, parce que yow Youssou Ndour mi nga yaakaar di toog ci telem, laaj ko ndax xam na fan sam yëpp. Wally Seck ndax xam na fan. Yow Modou Fall, yow sa tante du seen waa kër ñooy jënd ticket, du seen yow sa Modou Fall du yow bu doon baatare rek seen waa kër duñ la baatare doo tekki, parce que ay jàmbur ñoo la def ni nga def. Léegi nga ne yow ay jàmbur duñ def ni leen Sonko. Modou, tu da nga raté sa combat bii moom, combat bii doo ci génnee noonu de. Laaja Badara Gadiaga ba Gadiaga mi di réclamer liberté, di réclamer liberté, moo la gën a xam ni il n'est pas libre, parce que fii moom Sonko moom boo ko fi songee di nga bëgg a génn doxi sa soxla mu tëla, di nga bëgg a génn dem ab dëj. Tey weekend bi Modou Fall sa weekend la, weekend bu saf sàpp la, yëpp a ciy jël ci maanaam nit affaire bi nagu tamxarit la, ñëpp ay jël seenam nat te bu mu dakk nag, bu mu dakk nag, gaa yi safal sàpp ak Modou Fall na tàmbali tey ba bu mu am fu mu yem. Modou Fall nañ ko tàmbali tey ba bañ a am fu ñu yem ak moom, na jeex takk ñu jeexal ko, amul leneen, parce que ñii dañoo bëgg a yem, parce que ñoom li ñuy wax nii ñoom si seen bopp. Modou Fall, yow bëgg nga ku la xam, bëgg nga ku la yow sa lépp dañ la koy defal, dañ lay jënd la oto, dañ lay defal dara, jëndal la kër, defal la lépp, daara sax dañ la ko tabaxal. Yow loolu yëpp léegi ñun ñuy wër alalu askan wi, nga naan alalu askan wi bu nekkee ci géwël, bu nekkee ci ustaas, bu nekkee ci sëriñ, lépp dañ koy jëli ci lu askan wi moom la, du loo leen moom. Jarul ngay rëy làmmiñ di jaay fii. Lii alalu askan wi li ñu bind ci këyit la, ku ñu bindal ci këyit dañ lay woo. Doonal Aziz Mbaye maam faama, doonal koo mën a doon. Waaw, Sonko ñi mu xamul yow xam, yow dangaa xam ñëpp, yow dangaa xam ñi lay safoo ñëpp, yow ñi ngay dajal du yaa gën a soof ñëpp, yow tante yi ngay dem dangaa xam ñëpp, te pourtant nit ñi xam nañ la parce que da ngay génn sele bi. Mais lu ko raw yéen li ngeen di soxor nii mooy li ngeen bëggoon a am amoo leen ko. Sonko ni ngeen bëggoon a mel meloo leen ko, Sonko mel ko di leen ko xañ. Li Pawlish Mbaye di wax rek, moom dafi ba Sonko. Ku bëgg jàmm da nga ko fi ba, ku bëgg jàmm da nga ko fi ba, ku bëgg liberté da nga ko fi ba, ku bëgg di dox librement ci Sénégal da nga fiy ba Sonko. Léegi nag Sonko moom yéen la ak gaañ, amul ma dem te ñëw. Boo leen fi bawul Sonko kenn du leen fi bax, parce que yenn yi ak ay reewande la rek képp képp amul fii, amul. Laaj ko sëriñ si, maanaam sëriñ si doomu soxna ye ku mën a doon koo mës a songu Sonko sa waay doo ci génn. Bu dee yow nag da nga yaakaar di nga ci génn, acca nañ dem.
Gis nga nag yéen patriotes yi jot a wax ba pare, li ma naqar yéen laa koy wax. Barki Rasulullah, bu Rokhaya Fall génnaatee wax, yéen ñi génnoon ku ci génnaatoot, ku ci génnaataat wax ma saaga la, yéen ñëpp laay waxal. Deuxième tour ngeen ma yóbbu, maak samay junni morom ñoo ngi toog di xaar deuxième tour boobu ba léegi nag. Rokhaya Fall génnaatul, moom laay xaar nag pour wax. Bu génnee nag, yéen ñi génn, yéen ñi génnoon te wax, am leen xel, ngeen xam ni seen junni morom ñoo ngi toog di xaar deuxième tour boobu ba léegi nag. Maa ngi koy xaar moom it, xaw ma moom fu mu ne. Rokhaya Fall, foo mënti ne génnal nga waxaat. Xam nañ ni nag lii la booy wax, bu mu la yëngal, bu mu la tuusee, génnal nga waxaat. Ñun waa deuxième tour dañuy génn doggali, ñun fa la ñuy génn fi mu toll nii. Yow la ñuy xaar de, foo mënti nekk dañ la loqati parce que Rasulaay dana ñun dinañ wax, dañ wax de. Woo naa téléphone jëloo sa téléphone di sonn rek. Dama la bëggoon wax nga génn nga waxaat, nga xam ni xale yi dañoo sakkan ba xajuñu fi, dañoo xaaj ñaari xaaj. Premier tour bi jàll na, waa deuxième tour nag ñoo ci bokk, man ci laa bokk. Ñun yow la ñuy xaar, génnal nga waxaat. Rokhaya Fall, génnal nga waxaat. Du ma la ko waxaat nag, bu ma xaaree ba suba génnoo, balaa 72 heures yi mat, boo génnul loo dégg man teel naa la ko wax nag.
Nañ dem rek cette fois-ci day sa waay Moodu laay lay la Moodu, yow seen waa kër, sa doom du sa jabar du dara, du yow doo tànt boo dem du sa jabar la baatare ba nga mel ni du sa yow jasneer yi ngay sol du yow, jasneer yi ngay sol du yow, parce que ka la kay jox ay doomu jàmbur a ko topp. Ka nga yaakaar ka la kay jox, ka lay jox jasneer yi, ka la jëndal oto bi, ka la nanga, ay doomu jàmbur a ko topp képp. Te yow boo sañoon ñu topp la, dañ la toppul, kenn da laa toppul. Moodu, da nga amul foo jëme fenn, amoo fenn foo jëme nit ñi, xamoo fenn, parce que tojoo fenn, sa bopp bi ci sa bopp la yem.
Tey nag ngay tëj sa bopp, wax nga ba tëj sa bopp nag. Prison bi nga dugg nii moo la mooy gën a xat ci yow te yi ñoom yi gaa yi ne.